Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Mu mel na li Sidi Ahmed Si daan wax, nee na ku ñu jàngal yem ca képp képp ne doo dem fenn, waaye nee na ku ñu nàmpal ci weenu yonent bi, nee na luñ la jàngal mu barkeel. Loolu la daan wax. Moo tax tabarkalla tabarkalla, mbiram barkeel, mbiru Sëriñ Babacar Sy barkeel, noonu la ko Yàlla dogale. Waaw, ba tax na Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa am bayt bu mu indi ci miim yi, bayt ba jur njaxas bu bare, ndax dafa wax ni: wa innahu id araada Allahu nashatana abaana nuur alhuda min nuuri dil qidami. Mu bari coow. Sëriñ Babacar ni ko soppi ko, waxal abaana min nuurihi nuura nabil alami. Waaw, mu d'accord ca, waaye taxul coow la deñ. Ñiy soow rek, ñi ñuy tuddee ay doomi daara te miinuñu kër gi di soow rek. Am na ci ku daan wax ni fii ba xam naa booba xamagul sëñ Babacar Sy. Waaw, mu naan fii ba ñagi Tiwaawan maa fi raw. Waaw, waaye boo waxee ba ñagi Tiwaawan, ñi ci biir Tiwaawan ci la ñu bokk. Waaw, tabarkalla tabarkalla, coow li bari ci bayt bi ndax confusion bi dañul ba tey. Baal leen ma nag, dama am grippe, sama baat nanguwul tabarkalla, waaye rek bu ma ñëwul rek duma am barke. Waaw, Yàlla atte dimbale leen ba ñu teew ci kanamu Sëriñ Babacar Sy, ñu waxtaan ak moom ci bayt bi. Bayt bi nag li ci nekk mooy seet soo deful ndànk dangay defe ni Yàlla dafa tibb ci jëmmu boppam pour bind ci Muhammad, te loolu mënul nekk, mënul nekk, ndax adaatul aliya la tatajazza, adaatul aliya la tatajazza. Waaw, te itam Yàlla ci cadre wujub lañ koy atte, waaye Muhammad li muy foor yépp ci cadre jawaas lañ koy atte. Waaw, bokkul. Waaw, moo tax boo nee Yàlla dafa tibb ci yaramam bind ci Muhammad, dañ lay jàpp yéefér. Waaw, dañ lay jàpp yéefér, ndax adaatul aliya la tatajazza. Waaw, loolu moo tax ba tax na ñoom ñëpp ñu ñëw di laaj ci sëñ Babacar lu ci xalaatam, waaye ñoom ñëpp ñu faf jébbalu ci moom. Waaw, jàppale ko, jàppale ko, ku ci mel ni Alaaji Amadou Wade, ku ci mel ni Serigne Tijane Niang, ku ci mel ni Modou Gueye bu Mbuur, Serigne Modou Gueye sama bos. Waaw, tabarkalla, ak ña ca Ndar ñépp nag, ku ci mel ni Serigne Lamine Kébé, ku ci mel ni sama nijaay jot na xarit dara ji ndax gëm bu metti rek, ndeysaan Babacar Kan, ñoom ñépp ñu ñëw ci sëñ Babacar Sy. Bi fi sëriñ Babacar Sy jógee, ñoom ñépp ñu ñëw ci man. Waaw, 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 kenn jàddul, kenn jàddul, naafeq yi rekk a jàdd. Waaw, waaw. Ndax góor gi ma Sàmba bu mag, ma Sàmba mexe lañ koy wax, chef de canton yépp a ko fonk, te chef la ni ñoom, tubaab yépp a ko fonk, te chef la ni ñoom, sëriñ sépp a ko fonk, wante chef la ni ñoom. Dafa ñëw seet si sëriñ Babacar Sy, ni ko man de dama la doon seet si, ndax daal bi ma ganee àdduna ak léegi dama yëgul fu ma fi sama borom defee lu ma naqadi. Léegi nag ma àgg fu nga xam ni maa ngi ci wàccaay war a dem, te foofa yaa ma ko gën a miin, ma di la laaj naka lay def ba li ma am fii Ma am ko foofa. Loolu rekk ma indi, waaye du leneen. Mu ni ko xaaral tuuti, woo góor gi Babacar Jom Njaxe, ni ko wool ma Cheikh. Mu woo ma, mu ñëw taxaw. Mu ni ko kii de turandoom mën na ko, soo yeboo nga wax ko ko mu waxal la ko. Waaw, mu jeex tàkk. Man lu ma wax dama ciy dut baaraam. Waaw, waaw, ndax kenn jaralu ma ko, kenn jaralu ma ko. Ba tax na moo nu fi dajale tey. Tabarkalla, tabarkalla, ku ne defe na ni yomb na, waaye yombul woon mukk. Waaw, waaw, yombul woon mukk. Ba tax na yonent bi ci boppam ku amul morom la, waaye Yàlla nag du dindi ci yaramam di ci bind nit, mënul nekk. Kon nag bu nu yeboo muñ loolu rek mu jeex tàkk. Waaw, bu ko defee ci biir loolu mu mel na yonent bi maamam yi, wax naa leen at bu jot ma tuddal leen benn maamam, waaye dafa wax ni nag su ngeen demee ba ci Adnaan bu leen ko jéggi. Te dafa di nitu mesure, moo tax mu waxee noonu. Mais boo jéggee Adnaan itam ku mu am rek gàcce ngalam. Waaw, waaw, kooku la Yàlla ko may. Waaye nitu mesure boo ko mayee 10 mu jël juróom, jël juróom ya ca des doxale ko ci digganteem ak boroomam ba xam naka la ciy def. Waaye ku ñu jox 10 nga jël 10 doo nit. Waaw, waaw. Ku ñu jox 10 nga jël 10 doo nit. Waaw. Moo tax moom nitu mesure la woon. Loolu tax mu ni bu leen jéggi Adnaan. Waaw. Su ko defee ci biir loolu moom dafa sex ween rekk ñu commencé di ko yar. Moom yonent bi dafa sex ween rekk ñu commencé di ko yar ba mu fer, ñu commencé di ko yar ba mu dëgër, ñu commencé di ko yar ba mu mat góor, ñu commencé di ko yar ba mu mën a liggéey, ñu commencé di ko yar ba mu xëy am 40 at. Sunu borom soxla ko pour yónni ko ci nit ñi. Commencé yar ba ñu ko yaroon, ñu ni moo baax, moo ormal mag, moo tabe, moo teey, moo mel nii, moo mel na. Sunu borom commencé ak moom di rocc jikko yooyu par benn di sànni, di rocc jikko yooyu di sànni, ndax amu ci benn bu tegu ci xaqiqa, yépp ci aada la tegu. Benn par benn. Ñu ni moo fonk mag, sunu borom ni ko fonk dil mag, te mënu ko, mënu ko, ndax fonk mag dafa jaxasoog deretam. Waaw, fonk mag dafa jaxasoog deretam. Sunu borom ni ko fonkadil mag, parce que mag mu ma weddi jarul ñu di ko wekk. Waaw, mënu ko, mënu ko, ndax ku nekk ak la nga mën, ndax mag ñépp ay waajuram lañu, te ku ci ne sa pexe dafa bare. Waaw, ndax danga koy teg ci rekk aada, te dafay gaaw a bare. Su ko defee sunu borom di ko surveiller pour ñu dindi jikko caaxaan yépp, ndax jikko aada yépp lu mu baax baax jikko caaxaan moo baax ak moo teey ak moo mel neeg moo fonk mag ñeeg, dara du ci dëgg, tappale rek. Jikko aada yépp jikko tappale la, tappale, tappale, tappale. Waaw, seetal lu gën a metti loolu, 40 at nga dund ko, li ñu saxal ci yow ñu ni daañu ko dindi ba mu set. Ndax itam cohabitation mënul nekk ci ñaari jikko, jikko bi xaqiiqa jur ak jikko bi aada jur. Cohabitation mënu ci nekk, sunu borom du ko nangu. Waaw, moo tax mu yulli yépp, bu ko nee saagal mag ñi mu bañ, du ko mën, du ko mën. Te bu leen saagawul du leen ñeme.
Te bu leen ñemewul du jàll. Bu ko defee sunu borom it comprendre ko, jël saaga ba ci place am, saaga mag ñi ba ñu tooy xepp. Xam nga ku Yàlla saagaal ku nga. Waaw, moo tax dafay saaga mag ñi ba ñu tooy xepp xepp xepp. Bu ko defee mag ñëpp jóg, duñu xam fu mu ne pour fayu ji, ñu yem ci yonent bi rek saaga ko ba mu tooy xepp. Waaw, loolu de moo xew, loolu de moo xew. Bu ko defee moom ñaari coono yépp wàcc ci boppam. Waaw, amul fu mu jëm. Waaw, ndax ñi ko yar bàyyi nañu ko te Yàlla nga ko taxaw bu deful li mu wax rek, parce que Yàlla soxlawul otage, acteur la soxla. Waaw, te aada otage lay joxe, mais du joxe acteur. Waaw, loolu mooy li ci ne. Ndax bu la bàjjen yaree ak tànta ak nijaay ak bay tax, ñu ngi wut ci yow lu ñu la moome, te bu ñu la moomee rek ngay seen otage. Waaw, te ku nekk otage yu bàjjen ak tànta ak nijaay nekk otage yu société, te ku nekk otage yu société, société di sa otage, dara mën ko dindi. Waaw, moo tax sunu borom bañ loolu, bañ ko di ko dindi par benn, bañ ko di ko bind par benn. Bu ko nee saagal mag ñi ñu bañ, moom mu taxaw saagaleen. Waaw, bu ko defee moom la Maodo junju ni ah wax dëgg Yàlla, min baadi sabbin, waaw, min baadi sabbin wa tadlilin wa tasfihatin axfaw lahu kulla ma axfahu min idami. Waaw, pexe amul, parce que Yàlla leen saaga te gisuñu ko. Kon nag yonent bi rek la ñuy mën a saaga. Waaw, ñu saaga ko ba mu tooy xeb. Waaw, ba tax na mën nañ ci jële ni nañu wattandiku suñu najaay yi, nañu wattandiku suñu bay tëx yi, nañu wattandiku suñu tànt yi ak suñu bàjjen yi ci wàllu aada. Réew mi aada lekk na ko ba mu jeex takk, leneen amu fi. Ba noppi nag koo gis mu ni la ma gën a yey ci Yàlla ndax maa ngi ci diine ji, mais loolu taxul nga nekk ci diine. Mënul nekk, mënul nekk. Ndax itam sunu boroom dafa xund, xund bi mu xund mu jaare la ko ci làmmiñu yonent bi, ni ko wuy jur yi ñoo ma xañ doom yi bii yoon. Waxul ak doom yi de, wuy jur yi la wax ni ñoo ko xañ doom yi. Waaw, sunu boroom moom mer nag am procès ak chef de famille, wax ni kullu mawlud yulad ala alfitrati salima thumma abawaa yuhawwidaane wa yunassiraane wa yumajjisaane. Waaw, nee na ku juddu rekk sell nga ba man ngay woteel à 100%. Nee na way jur yi ñooy tricher naan la yow juif nga, te man waxuma ni yow juif nga de, ñoom ñoo ko wax. Di dugal ay pexe naan la lii la Muusa wax walla lii la Tawraat wax, te dara du ci dëgg. Nee na bu ko defee ba nañ la bàyyi, boo matee góor, bu ma amee ci yow 30% sax bare na. Nee na walla ñu ni la chrétien nga, ni la lii la Isa bëgg walla lii la Injil bëgg. Bu ko defee di la nax, di dugal ay aada ci turu Injil, di dugal ay aada ci turu Isa, ba nga xëy 100% yi ma amoon ci yow ma ñàkk ko. Bu baree ba bare ma am 30%. Loolu la wax. Mu ni itam même animiste yi ci boobu situation la ñu nekk, te kenn xamul lu tax mu boole ci animiste yi te reconnaîtreul animisme. Foofu la affaire bi nekk. Ñu ni lu tax loolu? Ñu ni parce que dafa bëgg a rawale li ñuy tuddee la dignité humaine, waaye du caagi ni dafa cité diine bu mu nanguwul ni am na, du caagi ni daf ko cité pour nangu ni am na, déedéet. Waaye la dignité humaine moo nanguwul di jaamu garab. Waaw, nanguwoo ko. Wax naa ko fi at ñu saaga ma ba ma tooy xepp. Waaw, te dama waxoon duma ci génn. Waaw, ñu dem a dem ba parti bi di ma tontu, parti Senghor. Senghor ni may santaane wu ma ko de, ma ni ko xam naa ko, Parce que ki ko doon weddi, ma ni ko déggul tubaab, déggul wolof. Waaw, ma ni ko loolu moo ci nekk. Wante la ma waxoon ayu, dama wax ni guy du Yàlla ba ñu di ko jaamu. Ma ni may maydo du Yàlla ba ñu di ko jaamu. Ma ni dex du Yàlla ba ñu di ko jaamu. Ma ni bu ci nekk nag man nga ko jariñoo, xam ni mbindeef la, waaye du tax nag nga jàppe ko Yàlla. Dem nañ ci ba léeg-léeg nit dessiné guy ñëw taf ko ci sama buntu kër ndax provocation rek. Ma xam ni Sénégal mel noonu, ñoom dañu xaw tuuti, duñu janoog yow mu ko wax ak yow. Waaw, dañu lay gannaaw. Waaw, toujours nag noonu la ñuy def. Waaw, moo tax bu ñu nee croyant lañu, kenn du ko gëm. Waaw, kenn du ko gëm, ndax Serigne Babacar nee na même Yàlla seen bakkan la ñuy topp ci Yàlla, waaye Yàlla ci boppam duñ ko topp. Waaw, seetal loolu, te lu jafe la nit xàmme ko, xam ni yow mii sa bakkan nga topp ci sa sëriñ, mais toppaloo sa sëriñ. Waaw, wala sa bakkan nga topp ci Yàlla waaye toppaloo Yàlla. Waaw, waaw, loolu lu jafe xàmme la. Waaw, loolu lu jafe xàmme la. Moo tax daan na wax ni nee na seytaane li mu dajale ci yool ne kenn xamul na mu toll, séddale na ci doomam yi ba ñu doyal, li ci des xamul nu mu koy def. Xam nga fu mu ko jële? Ci nit ñi naan a'uudu billahi mina sheytaani rajim, te ñoom ñoo yàqal seen bopp ba noppi di ko jiñ seytaane. Seytaane jël seen yoon mu jeex tàkk. Seetal loolu, te moo am nag. Waaw, moo tax góor gi daan wax ni su fekkee ni yow ki lay yàqal xaftaanu basin lay sol comme yow, dafay tuuroo lit ko lañ comme yow, dafay suuroo cuuraayu Màkka comme yow, nee na te yor yor lay jóg comme yow, nee na nga wàcc fa kooka dem ni seytaane yaa ma tooñ, ne Yàlla jël sa yool yépp jox ko seytaane, dara nga ci. Waaw, pexe amu ci. Moo tax bu yàggul daje nañ ci daje bu rëy ca Rome, maanaa laïc yi, athée yi, religieuse yi, ñépp daje nañu ni dañu bëgg nag dëgg-dëgg jéem a relativiser l'importance de Lucifer. Maanaam dañu bëgg daal wane ni ndeke Iblis demewul noonu. Waaw, waaye fekk na nun problème bi posé nañ ko boobaak ren 50 at la. Waaw, boobaak ren 50 at la. Maa wax Serigne Alioune Gueye ni ko bu la Iblis gana si woon nooy def? Mu ni ma fat ko. Waaw, ma fat ko, ndax ñett rek laa koy tere, bu ko defee dootuma mën a lor sama sajaat, sama kurus ak pot bi may naane. Waaw, waaw, yi ñett daal dinaa ko nëbb ba du ko gis, waaye danaa ko ganale ba xolam sedd nag. Wallaay, pour wax la ni Iblis dangereux wul, nit moo dangereux. Waaw, parce que tant que nit collaboré wul ak Iblis, Iblis du man dara, du man dara. Moo tax nit ci boppam moo dangereux. Looloo tax Yàlla bëgg jële yonent bi ci jikko mbokkam yi nag, jéem a def ci moom jikko xaqiqa, parce que jikko xaqiqa moo am solo, te it mooy mën a saxal sa autonomie bala ngaa dugg ci communauté bi. Sinon jaru ko, jaru ko, parce que bu fekkee loo sonn ci jaamu Yàlla itam am na lu dox sa diggante ak Yàlla, jaru ko, jaru ko nag. Loolu mooy li nga xam ni moo nekk. Ñoom problème bu ñu posé fekk na fii ci suñu daara ju ñàkk fayda ji, ñun posé nañ ko il y a une cinquantaine d'années, Yàlla xam na ko. Waaw, pour wax la ni mag ñi ñu nekkaloon du ñu magu caaxaan mukk, te it boolewuñ ko bëgg àdduna nag. Waaw, ndax ñaar yi sëñ Babacar doon wax yépp ñoom mucc nañ ci dërëm ak daraja. Waaw, ñoom mucc nañ ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moo tax tabarkalla sëñ Babacar jóge fi, bàyyi fi ñi mu fi bàyyi ak ni ñu toll ci xam-xam, ni ñu toll ci tariqa, ñoom ñépp ma solo leen forop, ñu takk seen ndigg topp ci man. Waaw, toute une décennie. Waaw, taxawuñu fen. Ku Feebar rek ma yóbbu hôpital, bu dee rek ma jullee. Waaw rek loolu ñu nangu ko, tabarkalla tabarkalla, doxal ko ba tey. Waaye teyit jamono dafa soppeeku, waaw, coow li dafa bare léegi. Yonent bi waxal na Yàlla, Yàlla dal ci kaw bàyyi ni ñooy tricher ba tax mu ñàkk doom yi, te moom yitteem la mu bañ a ñàkk doom yi. Te bu jëkk dañ daan dal ci kaw doom ni ko toppil sa baay. Léegi Yàlla procès la am ak waajur yi, wane ni ñooy dugal di glisser ay aada di ko tudde Muusa te du dëgg, di glisser ay aada di ko tudde Isa te du dëgg, di glisser ay aada di ko tudde guy gi walla dex gi walla may may do bi te du dëgg. Mu ni yonent bi dénoncé ko, yonent bi dénoncé ko ba desalu ci dara. Mu ni ko na ngay def ak jullit yi nag, boo leen dénoncé wul ñu ni da nga sectaire. Waaw rekk mu jeex takk. Moo tax mu jóg dénoncé leen. Li mu leen dénoncé nag daf ko metti, parce que ne jullit yi dañoo bari wax, ne dañoo bari wax, jullit yi dañoo bari wax, dañoo bari wax. Waaw waaw, nee na jullit yi dañoo bari wax. Waaw, nee na thar-thara ak tafayuq, waaw, mooy seen jikko. Thar-thara mooy mbel-mbel ju dul jeex, tafayuq mooy ku dog la si dit bi ñu téyee làmmiñ ñu dog ko, nga xam ni booy wax dangay mel ni mbaam. Waaw, althartharuuna almutafayhiquun yaqra'uuna alquran wala yujawizu xanaajirahum. Waaw, nee na même alquran bu ñu ko dee jàng, nee na du passé seen put pour dugg ci seen xol, ndax wax ju bare. Mbel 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 rek, ak farfara wa tafayhuq. Waaw waaw, loolu lu muy jur. Moo tax kii ñuy xas xale bi, xale bi xam naa ko, moom du dëgg la, tubaab la, dëgg la it, du jullit, mais li mu wax daf ko teg ci yoon. Muy berk li mu wax ni c'est le verbe qui a perdu les musulmans. Kooku ci waxu yonent bi la ko teg. Il faut dire la vérité. Waaw, c'est le verbe qui a perdu les musulmans, parce que koo xam ne ren ba déwén yaa ngi ko dégg muy mbel mbeli, mais doo gis li mu wax lu mu jur. Kooku kay moo sànk boppam, kooku moo sànk boppam, amul werante. Mbel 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 mbel. Waaw, te Yàlla wax na yonent bi ni ko wax ju bare bu doon joxe cër, nee na kon mbaam dootul sëf. Waaw, wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir, wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir. Wax ju bare bu doon joxe cër kon mbaam dootul sëf. Nga xam naa koy wax ba mbaam ŋaax ci sa kaw nga bàyyi. Waaw, wa inna ankara al aswaati la sawtu alxamir. Waaw, moom la ko wax. Sof nag, sof nag mbaamu yont Yàlla Isaa ma, kooku moom sañatul ŋaax ndax sang baa tax. Wallaay ndeysaan, kooku sang baa tax ñemeetul ŋaax, mu faf noppi rek yaru, ndax xam na ki ko war kan la. Waaw, ñu ngi ciy tooñ benn waay bu Yàlla may àdduna mu bew. Benn làbbi ñëw seetsi ko, ni ko man dey dama am urgence, ma bëgg nga abal ma lu ma war. Mu di ko xool ba mucc, mu di ko won ni ko jëppi naa la. Daldi ne xale bi indil ko mbaam. Xale bi indi mbaam, mu ni ko duma ko war. Mu ni ko léegi da ngeen di rëy. Mu ni ko déedéet, sang ba daf ko waroon, man nag lu sang bi war sañatuma ko war, kon jox ma ci yaa xayti yi ngay war, ñu di ko tudde fas. Waaw, mu daanu jël bu rëy Ci la jógee dàq collaborateur am yépp, ni ndeke bi may xale ba léegi da ngeen may jay rek, waaye waxu leen ma dëgg. Seetal loolu, parce que doomu kilifa yépp noonu la ñu mel. Dañu leen di cogg, ñu defee ni loolu rek ay àdduna, ba ñu xëy màggat ci. Waaw, àdduna bu tukki. Bu ko defee ñu jàppee leen otage te dootuñu rëcc. Ña ca des di ko doxal ci seen tur te duñ leen tàggu. Seetal loolu, seetal loolu. Bu ko defee su loolu dañul, àdduna bu tukki lay doon. Waaw, kon àddunay otage lay nekk. Waaw, baaxul, baaxul mukk, baaxul, baaxul de.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.